Alhamdulillah. Alhamdulillah.
Way sunu buur gi yaa baraka, yaa baraka. Way sunu buur gi yaa baraka, yaa baraka. Way sunu buur gi yaa baraka, yaa baraka. Cheikh Ibrahima dundal te wér a wér, amiin ci barke. Cheikh Ibrahima dundal te wér a wér, amiin ci barke. Yaay sama ndaw yi dundal te wér a wér, amiin ci barke. Yaay sama mag ñi dundal te wér a wér, amiin ci barke. Yaay sama mag ñi dundal te wér a wér, amiin ci barke.
Nga ñaanal leen Yàlla ak daayira yépp. Keneen du kumaan ñu ne moo ñëwoon ci korite gi, waaye ñëw na fii tam ànd ak ñun ci njiital Maam Góor. Faydu Tijaan mi ngi ànd ak ñun, Wilaan Wisu mi ngi ànd ak ñun, Kaffrine FM, Daarul Muhibbina TV mi ngi ànd ak ñun. Sëriñ bi, nga ñaanal ñii, Yàlla yokk leen, may leen lépp lu ñuy sàkku.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmani rahim, maliki yawmi ddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina sirata almustaqim, sirata alladhina an'amta alayhim, ghayril maghdubi alayhim waladdallin. Amin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-fatixi lima ughliqa wal xaatimi lima sabaq, naasiri alxaqi bilxaq, walhaadi ila siratika almustaqim, wa ala alihi xaqa qadrihi wa miqdaarihi alazim. Sayyidaati, saadati, anisaati, ayyuha almuminuun, ayyuha alxaflu alkarim, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Istihlaalan, ismahu li an ataqaddama bi arfa wa a'azz tahaani wa tabrikat ila kullin minkum bi munasabati xuluuli al-iidi al-mubaarak, iidi al-fitri, saa'ilan al-mawla an yataqabbala minna as-siyaama wal qiyaama wa saaliha al-a'maali, wa an yu'iidahu alayna sanawatin adiidatan madiida, wal ummatu al-islaamiyya wa nahnu jamii'an fi izzatin wa karaama. Uhanni'ukum jamii'an marratan thaniya ala haadihi al-umsiyati ath-thaqaafiyati ar-rabbaaniyya wallati tajma'una fi llah, wa nas'alu llaha an natafarraqa aydan fiihi. Fa laysat lana kalima aquluha fi thawani alqalilati almaadiya. Kunna fi sufufin li adaa'i faridatin min alfaraa'idi, wa hiya aakadu ma ta'abbadana Allahu biha, ay as-salawaatu alxamsu alwaajibaat, fa addaynaaha wa lam nastaghriq akthara min 5 daqaa'iq aw 10 daqaa'iq in kathur. Fa alayhi idaa kaanat as-salaatu Allati katabaha Allahu alayna lam taxud minna akthara min 10 daqaiq, falan axuda min waqtikum akthara min dalik, lan utawila alaykum. Ndax actions speak louder than words. Dama wax ne julli gi ñu Yàlla sant te muy li gën a fade ci lim ñu sant, biñ ko joxee léegi passé wul 10 minute. Xanaa kon wax ji mënta war a ëpp 10 minute. Maa ngi nuyu nag, ni ma ko waxee léegi, sang yi fi toog ci góor ak jigéen, di jiital Seydi Mawlaaya Cheikh Ahmed Tidiane Ibnu Cheikh Alhaji Muhammad Ibnu Cheikh Serigne Mbaye Niass Ibnu Cheikh Alhaji Abdoulaye Al Akbar, moom mi nga xam ne mooy taaru jotaay bi tey, di jaar ci moom di ziyaara Mawlaaya al Xalifa al Muazzam al Cheikh Alhaji Mouhamadoul Mahi, xalifatu saaxibil fayda, di ko ñaanal Yàlla mu gën fi yàgg te gën a wér. Di jaar ci moom di ziyaara Mawlaaya al Xalifa Cheikh Mouhamad al Amin, wakiilu daad, al imaamul akbar Mawlaaya Cheikh Ahmed Tidiane Cissé, ak mboolem abna Cheikh al Barara, waaye mboolem xulafaa yi ak muqaddam yi ak taalibe yi ak soppe yi, waaye mboolem nit ñi ak jinne yi, mboolem Yàlla bind, ñu ngi lay nuyu di la ziyaara, ndax Yàlla rek lañuy xool ci ñoom. Alxalqu kulluhum iyaalullah. Maa ngi teg ci nuyoo bi, te ci loxoom sax lay teg nuyoo yi jiitu ak yi ñëw si yëpp, Cheikh Alxaaji Souleymane Ba, annaatiqu rasmiyu aw il mutakallimu rasmiyu li daari wala bi daari almuhibbina alkiraami al udaba, yaquuduhum ila aljinaani saalumu fiihim. Waaw gi bokkut ci Ustaas Bara, mu ne fiihim la muaazu wa huwa xirqun aalimu, raisu qasrihim huwa al imaanu, duut raisu qasrihim huwa al imaana, raisu qasrihim huwa al imaanu, lana ata min naxwihi al ixsaanu. Cheikh Hadji Souleymane, ñu ngi lay nuyu di teg loolu ci sa loxo, nga yeggale ko fi mu war a yegg yépp. Dégg naa nag benn bis am ku wax ne, xaw ma nag wér na am déet, bëgguma wax lu wérul ci sëriñ bi, waaye gëm naa la mu wax, mu ne Cheikh Ibrahim Niass wax na ne sama xasida yii ku ci jàpp mu yóbbu la fa ma ko jëlee. Ah, xanaa rek pour ñu woyofal ko nit ñi mën a dégg, mooy rek ci Yàlla la ko jëlee. Ku ci jàpp da nga yegg ci Yàlla, da nga dem ci Yàlla. Kon Cheikh Sidi Souleymane, abiyaat yooyu nga xam ne Baye moo ko waxoon fii, ma ne maa ngi la koy jox nga yeggale ko, yow nga jàpp ci mu yóbbu la fa ko sëriñam, fa ko sëriñ bi jëlee. Nag damay wax ne foofu moom xam naa ne ko moo waxoon ne bañ na ko diw wàcc na liggéey, génn na àdduna, mu ne waaw, fa ma ko romb démb xamoon naa ne noonu rek lay mën a demee, te moom daf ne fa ma ko romb démb, fa ma ko romb man di dem. Maa ngi nuyu al imaamul akbar, imaamu xadarati daaril muhibbin, Abu Bakr, Cheikh Abu Bakr Ibnu Cheikh Alhaji Ahmad Ba. Alhaji Souleymane, nuyul ma say bokk, waaye di samay baay, suñu baay Cheikh Tidiane Ba mu ngi nii toog, waaye mboolem ay rakkam ba ci suñu baay Mahmoud Ba, nga xam ne li wolof di wax caat mooy caatu Alhaji Maas Ba. Waaye alimaam Aboubacar, nuyul ma samay mag, say mag ak say rakk, waaye nuyuwaaleel ma mboolem muqaddami Cheikh Alhaji Baabu yi fi teewu. Xam naa ne tey ku tudd ku mel ni suñu bàyyi Senku Càll, ku mel ni suñu bàyyi Alhaji Paate Ndaw, yaakaar naa ne mën nañoo yóbbaale mboolem muqaddam yi jaar ci yow.
Di nuyu gan ñu sell ñu tedd ñu fi teew ñépp. Am na bokk yu tedd yu teey yu sell yu bëgg Yàlla jógee ba Ñayeen. Ñayeen di dëkku diine, di dëkku sharia bu leer, ànd ak suñu bokk taalibe yaa salaam. Maanaam ko am fulla la, ko am fayda la. Sénégal ak àdduna bi yëpp fu mu ne yaa salaam rek xam nañ yaa salaam, yaa salaam. Foo laajoon ci tànt bi ku fa nu mu tudd ak nu mu sant ñu bari xamuñu ko. Muy Cheikh Mara Ndoumbelane, mu ngi ànd ak way juram, baayam ak nijaayam ak mbokkam mu baax, suñu mbokk Cheikh Yankhoubou Ba. Maa ngi nuyu président daayira yi fi teew yépp, ko jaarale ci seeni muqaddam, président section yi, coordonnateur national wala boog international bu Daarul Muhibbin. Maa ngi nuyu presse bi fi teew yépp, Daarul Muhibbin TV, Wilane Vision, Ndoukoumane TV, Fayda Tijaniya, waaye Kaffrine FM ak yeneen yi nga xam ne ñu ngi fi xëy na te jotuma ci seeni présence. Maa ngi nuyu ñëpp daal. Wax ji ni ma ko waxee warta mën a gudd. Gannaaw bi ñu leen ndokkeelee ci koor gi, di ñaan Yàlla mu nangul ñu ko, te Yàlla bu mu suñ mujj koor, tewee ko at yu bari, Yàlla jégal ñu suñuy bàkkaar, faj suñuy aajo. Fii ci bayal bii ñu toog, bila taxrifin wala ta'wilin wala nuqsaanin wala ziyaadatin wala mubaalaxatin, ci lu dul benn propagande wala exagération wala woote wala fii la faydu tàkkee fii ci Ndukumaan. Fii la borom faydu Mawlaaya Cheikh Islam Hadj Ibrahima Niass daan daje ak an nuxba al ula di Cheikh Alaaji Saloum ak Cheikh Alaaji Maas Ba fii ci bayal bi ñu toog. Gannaaw bu mu leen njëkk a fekk Saloum Diané, Cheikh Alaaji Saloum ak Cheikh Alaaji Maas Ba, Baye Niass moo leen tarbiya, wala ni ngeen ko waxee, moo leen xamal Yàlla moom ci boppam, moo leen sóobal boppam. Gannaaw bu mu leen beesalee seen wérda ya ñu amoon ci maam Alxaaji Abdoulaye al Akbar, mu beesalal leen, sóobal leen boppam. Ñu dem Koosi ba Yàlla may leen fatxu, mu lijaasaal leen. Ma wax leen te bind leen muy lu wér ca fin 1929 wala début 1930, ndax taarixu lijaasa ba laa liir mu tombeek 1930 ca njëlbéen nga wala fin 1929 ci la maam Alaaji Saloum ak maam Alaaji Maas xam Yàlla ci loxo Baay Ñas ca Koosi. Saalum Jaane ñu dem fa nekk fa, jafe-jafe am ci njëlbeenal faydu bi ca foofa. Kër Saalum Jaane lay wax, Faas la tudd, Faas. Bàyyi bind leen leetar fa ila ixwaanina wa asfiyaina wa ahbaabina ahli madinati Faas. Foofa Faas Cheikh Tidiane la, mooy dëkk bi ngeen di wax Kër Saalum Diané, chef lieu commune bu Saalum Diané dans le département de Foundiougne, région de Fatick. Ñu xam Yàlla dem fa, nekk fa ba 1942 43. Tundu wa ne ñii de li ñuy xoote Saalum ak Maas mii, bu ñu leen seetaanee ñu yàq diine ji ak nit ñi. Ndax xam Yàlla mooy lan, faydu mooy lan, nañ leen sàkkal pexe. Je parle correctement et objectivement. Objectivement dama bëgg ngeen bind mu leer. Sëriñ bi moo ma poussé ci li may wax ni muy Mawlaay Cheikh Ahmad Tidiane Niass mi Ibnu Cheikh Mamad Ibnu Cheikh Sëriñ Mbay. Maanaam dafa am yu xew tey.
Mawlaaya Cheikh Mouhamad Sirajuddin mu Cheikh Ibrahim dafa ñëw fii Ngodiba, yéen ñii ñu ci bëri teew. Ma won ko risa document yu bëri yu Baye Niass bind mu jëm si Ngodiba, yu Maam Alxaaji Abdullahi mu mag ma bind mu jëm si Ngodiba, ñëpp a ngi teew. Mu liir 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 ba pare tourné ne ma Cheikh Ibrahim, ma ne ko Niass, mu ne ma waaw, yéen lu tax ngeen yore lii lépp ba pare ne tekk waxu leen dara? Ma tourné na ko waaw, liñ ko yore moo tax ñu ne tekk duñu wax dara. Mu daal di ne tekk. Keroog ñetti tekk moo fa am. Lu tax ngeen ne tekk ngir li ndax li ngeen yore nii lépp? Ma ne ko liñ ko yore moo tax ñu ne tekk. Moom it mu ne tekk ba fii ma toog nii. Ñu nekk fa am ñu dajee. Léegi nag ñu bari ñu wax rek ne ba faydu bi méttee. Man ne dama yaakaar ne Cheikh Alaaji Baabu nee na ma jógee nañ Saalum Jaane di gàmmu si, ma xenu saakoob sunguf. Biñ ñëwee ba dëkk bi ñuy wax Touba Sanokho, ma ànd ak bay ak maam Alaaji Saalum ak Alaaji Maas kër Saalum Jaane ca Touba Kouta, ñii xenu basang, ñii paan. Alaaji Baabu mu ne maa xenu wala kenn laa ca ne ca ñexenu woon saako sunguf ya. Xam ngeen Touba Sanokho mooy dëkk bu bari peinture yu weex yooyu, yu xonq yooyu booy dugg si Kaolack. Mu ne sama tànk yi nagab, maam ak bay ne ma nañ xenneeku ñu fanaan fii ba suba amaat na sa tànk yi wér. Forote amut, médecin d'urgence amut, SAMU amut. Mu ne ñu xenneeku lal ba ca suba ga ma xaw a dëgër, ñu xenaat ma saako bi, ñeneen ñi xenu ba ci kër buntu kër bay àddi ca ron mango ga, sama bay lal mbàjj gi, ñu toog ñun ak muxaddam yépp, ñu dem nuyu ji sëriñ bi, dellusiwaat ci mbàjj gi di wajji, di lekk, di naan ci satala yi. Boobu day waxuma ne fay du météo na waaye neexut. Mag ñi dajee ne ñii li ñuy wax fii nañ leen génnee ci réew mi fii, te la ci gën a gaaw mooy nañ dee, nañ leen rey ñu dee. Delluwaat leen ci li ma njëkk a wax ne wootewuma, propagande ma, te du ma tooñ, du ma tooñ taarix. Tooñ bi sax loolu laa ci jublu. Tooñ taarix mooy wax lu ca bokkut wala wàññi lu ca bokk. Duma ko def ndax dama bëgg mucc. Faw bis ñëw ngeen tiim ma seede, te dama bëgg mucc, dama bëgg mucc bu keroogee. Wa in minkum illa waariduha, one by one, ku ne dina ñëw kenn par kenn. Te bu keroogee dama bëgg mucc. Keroog mbooloo mi duñ toog, presse bi duñ fa nekk, man rek lay doon. Ñun ma keroog jotaay ba la nga waxoon lu la ci xiir. Kon duma tooñ sama bopp, maa bañ, maa lànk. Keroog man rek la, wa in minkum illaa waariduhaa. Gëm naa loolu te dina am, te faw ma dee. Innaka mayitun wa innahum mayitun, te ñëpp danañ dee it. Kon dama bëgg mucc. Li may wax nii duma ci fay, duma ci leble bor. Man awma bor bu may fay ci loolu, awma ci, duma ci leble. Ñu ñëw mbooloo ma ne nañ def sarax, nañ jënd nag wu ñuul ci dëkk sàngam. Jaar naa fa matu 2 mois. Benn waaye ne ma sëriñ bi bu Saalum Jaane weesooti bis ñaar nangam ñetteel ba na nga ñëw si dëkk bi waxtaan ak jullit ñi, ndax taalibe Baay yaa ngi fi léegi, ñëw fees del. Ma ne ko noté naa ko. Ñu rey nag wa bàyyi fa mu nekk, waxuma ci Koosi wala ci kaw la, dafa mu nekk fa Yàlla, indallahi. Ne aadi Mariama kay waaj dem seeti Saalum ak Maas soxna ca Njombato. Ñu defaral maam Haadi aw jàkkeer. Xanaa boobu fay du waxuma ne métti na, waaye xanaa neexut jàkkeer Koosi wala Kaolack ba gannaaw Toubacouta ci jàkkeer ci doomi Alhaji Abdoulaye Niass maam Haadi. Mu defar jàkkeer yi dem ba ca dëkk sàngam, fekk ñu rey nag wa, def la ñuy def lépp. Maam Alhaji maam Haadi ne jàmm ne agsi rek, ñu ne mu ngoog sarax ba nangu na, ndax góor gile ci jàkkeer wile ku ko gis xam ne nit ak Yàlla la, sarax ba nangu na. Ñu wàccee ko, jël jàkkeer ji xew, may ko ngooñ, teral maam Haadi ne ko ñun kat dëkk Dafa am dëkk bu nekk fii, am ñaari nit ñu fa nekk, dañoo bëgg a yàq dëkk bi ak nit ñi. Li ñuy woote ñun xamuñu ko, xam Yàlla ak faydoo egg ci Yàlla ak danañ yàq tarixa bi, yàq nit ñi. Ñu bëgg nag ñu xabal ñu Yàlla jële leen fi mu jeex. Moo tax ñu rey nag wu ñuul wii def ko ay saam. Biñ la gisee nag ñu tegtaloo ne Yàlla nangu na, ndax yow mii góor Yàlla ngay nuro. En effet góor Yàlla la, waaye la ñu wax dëgg la de, góor Yàlla la de. Ñu taral ko, taral fas wa, duyal ko ngooñ, duyal ko gafakaam, jël ab saako def ca ay nar ca nag wa, saam yu rëy na ko yóbbaale ko fa nga jëm. Mama di jël teg ci fas yi, àgg ne Saalum maa soxna na ngeen def alhamdulilah, lii de dëkk sàngam bii lañ ma ko joxee, nee nañ nangam ak nangam. Ñu ne maam Saalum ne diw, mu ne nangam, mu ne ko kaay jël dem defar ci reer. Ñu reer ca ba suur. Sëñ Daara Omar Diop nee na keroog Saalum Ndiané ni ko ko góor gi nettali 20 wattu kuddu ak juróom-ñaar ñoo fa nekkoon. Ndaw kër gu rëy, maanaam wattu kuddu bu yekkee benn tey balaa yekkaat 27 fan. Sëñ Daara Omar Diop ko nettali sa gàmm yi bu yàggul. Ñu reer ca nag wa ba pare, maam Saalum na ko sëriñ bi maa xam nga nag bi nga indiwaale, sàmm bi nga indiwaale. Mu ne ko pour ñu dee la de, mag ma soxna nii ñun lañ defal sarax, nee nañ fi jógee ndax faydu bi jógee fi. Foofu nag foofu laa ci yem, ñu wax lañ wax en huis clos. Maam Hadi waraat jàkkeeram dellu si waat, fekkaat Cheikh Ibrahim fam ko baawoon fa Yàlla. Bàyyi nag jël kayit bind, dem leen ci jawaahiru rasaayil léegi bu ngeen pare. Bàyyi ne fay la ahbaabina wa ixwaanina wa asfiyaina wa ahbaabina ahli madinati Faas. Yéen samay soppe, samay bokk, samay bokk dem sama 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 sama, yéen waa madinatu Faas foofa de ci Saalum Diané. Dégg naa la xew, dégg naa la xew, yëg naa la xew, mais dara du xew, ah dara du xew, dara ju xew ji waxuma maa ko wax de, bàyyi moo ne leen dara du xew. Wax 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 ne pourtant man mii sax ngeen di dégg nii, man bàyyi mii wax nañ ci man lu ëpp, fexeel nañ ma lu ëpp, waaye muñ leen. Fa inni a'lamu zamanan ya'ti fi lmustaqbali wa ka annahu bi manzilati almaadi indi man lam yasluk tariqakum yaslukha wa yandam. Je répète, waxi Baye Niass lay wax. Baye moo wax ne Alaaji Saalum, Alaaji Maas, fa inni a'lamu zamanan ya'ti fi lmustaqbali wa ka annahu bi manzilati almaadi indi man lam yasluk tariqakum yaslukha wa yandam. Di wax di wax ba ne maa ngi ñaan Yàlla sax wa daawallaahu bi mannihi alqulub al marda. Gannaaw bu mu leen waxee ne nangam ak nangam, maa ngi leen di bégal ne fa inni inna xarfu ta'kiidin wala tawkiidin wa nasbin yansibul isma wa yarfa'ul xabara. Inna al imaama xaadirun. Inna xarfu tawkiid wa nasbin, du noonu la Maalik, yarfa'ul isma wa yansibul isma wa yarfa'ul xabara. Waaja nag newoon na fekkee fu ñuy jàngalee naxu, mu ne ndaw seppaatu pepp, mu ne comme ñeexam pont. Mu ne fekkee jotaayu naxu fu ñuy jàngalee naxu, nga ñëw rek na juxaam fekk ñu jàngale naxu, mu ne comme kuy seppaatu ñeexam pont. Ñeexam pont moom dana saf-sap, dana day mel ni ay lépp ci yow. Bàyyi mu ne fa inni man Cheikh Ibrahim aalamu zamanan, xam naa Yàlla wan na ma jamono ju xam ne, jamono ju xam ne nag laa labtidaa lahu wala intihaa lahu. Bàyyi bu ne zamanan mooy la ngeen xamoon keroog ñu ne la laa zamaana wala makaana.
Amul fu mu tàmbalee, amul fu mu yem. Xam naa jamono juy ñëw, noonu laa koy waxee, yaati fil mustaqbal. Alaaj Saaluma, alaaj Maas lay waxal foofa. Wa ka annahu bi manzilati l maadi indi. Te la cay xew ni ma leeree, ni ma démbu leeree la ma leeree. Mooy lan? Man lam yasluk tariqakum yaslukha wa yandam. Li nga nekk ñëpp danañ ci ñëw, danañ rëccu sax, rëccu sax dana am. Yoon wii ngeen nekk nii bisa ngi ñëw, ñëpp dinañ ci ñëw, te dana am ñu ñëw ba pare nag am kersa tuuti wala gàcce, wala ku ñëw da nga am gàcce. Man nit wax na ma ne ma muñ naa ko muñ, mënoo mu ko muñ. Ñun ñaar rek, muñ naa ko muñ, mënoo mu koo muñ, muñ naa ko muñ, mënoo mu koo muñ. Mu teg ci dara, foofu laa yem. Wallahi lazi man lam yasluk tariqakum yaslukha wa yandam. Ma c'est une information capitale. Baye moo ko wax ne lii ngeen nag tey jii ñii yéen ñii toog fii la Baye doon wax. Faw nit ñëw, xelu ñëw wala xelu ñëw, loolu mooy yaslukha wa yandam. Mu ne nag maa ngi nuyu Babou Diagne moomu nga xam ne maa ko yebal fi yéen, waaye maa ngi ñaan Yàlla sax ne ci yéen Yàlla saafaraaye xol yi woy feebar yi wala xol yu feebar yi. Moo tax nag nekk am ngeen mission. Mbir ma nag di ñëw di ñëw ba fii ñu ñëw fii nag Saalum, fii Ngodiba. Ci mbaaxu Yàlla, Yàlla tànn dëkk bii ñuy wax Ngodiba muy la capitale de la fayda fii ci Ndukumaan. Bàyyi di ñëw fii di leen fi fekk. Guerre mondiale jeex rek, 45, 44, 45, mu dem Guinée ñibbisi ne faw ma jaar Ngodiba. Mais nag am na lu xewoon Kaffrine bi bàyyi na jaa wastu Kaffrine. Am na lu xewoon, mu ne jaar naa fa rek continuer dem Ngodiba, taxawuma. Effectivement am na lu xewoon, am na sababu nuzul. Mu ñëw fii fekk Alaaji Saalum ak Alaaji Maas ak ñañ àndandoor 45, fin 45, am na ñu ne début 46. Alaa kulli haal, keroog la woy yii xaali doon wax. Xëy na sax dana am ku ne ma répété, ma ne waaw, la répétition est pédagogique, te foog naa ne am na ko dollee ko ci mbooloo mi. Keroog la bàyyi wax woy yii Ali Diané mii doon wax. Xanaa woy yi ñi mag fi bari nañ de. Jaawastu Kafrina jitu Ngodiba, déglu leen ni ma koy waxee, noonu laa ko déggee ci almarja almarhum Ibrahim Mahmoud Diop. Jaawaztu Kafrina jitu Ngodiba daaral muhibbina alkiramil udaba yaquuduhum ilal jinaani saalumu fihim muaadu wa huwa xirqun aalimu raisu qasrihim huwa al imaanu lana ata min naxwihi l ixsaanu. 45 46 bàyyi na ñëw naa fekk fi samay soppe, ñu am yar, ñu am teggiin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Yéen ku leen seedeel yar def na la ko war, ku leen seedeel safaan ba wax na lu ko warut. Bàyyi la woon mooy ñëw fii ci jamono yu jafe, dara amut, néegu ñax amu fi, 45 46. Mu ne mais nag fa ma jógee nii fekk naa fa ñu bëgg Yàlla, ñu bëgg Cheikh Tidiane, ñu jeex ci man, ñu am yar, ñu am teggiin, ñu gëm Yàlla. Cheikh Ahmed Tidiane Cissé al imam moo toog fii mu ne baatab al karim, te mooy alkiram mooy jamoo bi, mu ne arab du ko jox ku gëmut Yàlla. Mu ne yéen bàyyi seddeel na leen gëm Yàlla, alhamdulilah, seddeel na leen yar, walhamdulillah. Ni ma koy waxee rek, on ne peut pas être plus royaliste que le roi. Kenn mënta gën a niru buur buur. Ñun nag borom mbir mi moo ñëw fii ne ñu yéen am ngeen yar, bëgg ngeen bàyyi, am ngeen teggiin, jeex na. Alaaji Saalum lu mu ne waaw Ngodiba, yéen waaw góor, yéen kat taalibe bàyyi bu ñu rangoon commencé fa Yàlla dem ba fa Yàlla, di course jëm ci Yàlla, jógee ci Yàlla jëm ci Yàlla. Yéen buñ kursoo daw ba xëx, buñ xagsee dañuy fekk yéen ngeen toog di naan ataaya.
Mu leeral ko, mu ne lu tax? Mu ne taalibe bàyyi kañ mahabba rek li nekk fi ñun, bil mahabbati wa sidq aw sidq ak mahabba, dogu ak mbëggeel rek li ne fi ñun la bàyyi xoon. Ñaar yi ci la ñuy jaar ba xam li ne fi ñun. Buñ doon kursu ci misaal jëm ca jumaa yi bàyyi ja muy teerukaay ba, ñi bëgg bàyyi ñëpp mu ne yéen bu ñëwee dañuy fekk ngeen toog banque seeni tànk di naan ataaya, ndax yéen sëriñ bi nee na yéen jël leen, yéen kachel na leen ne bëgg ngeen bàyyi. Alhamdulilah, jar na wax, jar na wax. Ñu nekk fii di liggéey di liggéey ba 1955 ci tënk. Cheikh Alaaji Saloum Yàlla dogal na ko sopp ci moom mu wuy ji boroomam. Sëriñ bi taal otoom ñëw fii ci ngodi ba fële ci xabru bële ngeen di ziyaara ji. Jullit ñëpp sàppe, mu taxaw tëral ko ne allahu akbar, jullit ñi ne allahu akbar, mu kàbbar fa Yàlla, jébbal ko Yàlla fa Yàlla. Ne ana ma soxna alqaimu bi abaihi, bàyyi ko bind ba 2022 nag. Man dégg naa ko naan Alaaji Baabu du xalifa bàyyi ci Ndukumaan, du xalifa Alaaji Saloum, Alaaji Mas du xalifa Alaaji Saloum. Mais quel intérêt ñu lay tontu? Yow bu fekkee noonu la, ndax dana dolli suukar ci sa ataaya ba? Bu dul noonu ndax dana sa ataaya bi naqadi? Ban intérêt nga ci am? Bàyyi moo bind li may wax nii, alqaimu bi abalihi, maas na ñëw. Te keroog 30 la bàyyi li jeesal Alaaji Maas ba bi xatti yeddihi sharifa ci loxoom, jébbal Alaaji Saalum boroomam fa Yàlla, ne ko maas mu ngoog, yanul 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 al abaau mooy jamu ibun, ibun mufrad al abaau, mboolem lu mu yenu woon yen naa la ko tey. Ku ñëw, waxuma ñëpp sax de, parce que am na ñu xam ne awma aucune justification, aucune explication du leen ko jox. Am na ko xam ne awma ak yow benn yoon di la ne nii la ko fii la ko bàyyi bi ne déedéet, yow yaay kan? Mais am na ko xam ne moo ko bu ñëwee ma jox ko. Yàlla def maa soxna nekk 55, 56, 57, Yàlla def la ko sopp. Bàyyi ñëwaat ci ngoon ak alxames ne ana Ba Fat Diop, ñëwal, mu ngi nii. Mu ne ko alkanaasu wa ma xawa wala wa maxtawa li Abi Bakr, parce que boobu Ba Fat Diop la 1957, 62, 63 la dem mag. Jaalaka Allahu xalafan laa xalfan. Te loolu mooy li ma mën a wax, mais am na leneen lu sëriñ bi bindoon. Dénkaane moom it mu nekk fi ak sëriñ bi ba 75, sëriñ bi dellu fa Yàlla, jógee fi Yàlla dellu fa Yàlla. Mu nekk fi ba 2015 16, moom it mu jógee fi Yàlla dellu fa Yàlla. Dama bëggoon a wax rek tuuti taarix. Mu ne Yàlla dellu siwaat ci palaasam, te bi mu ñëwee it Yàlla la fi fekk, moom la fi bawoon it. Taarix boobu dafa jar a xam, dafa jar mu leer, mu gën a leer. Ma ne àdduna bam daj wërngal këpp, waxuma ne amut de, waaye ñun Yàlla teralee nañu ñetti lijaasa yu xam ne bu ne bàyyee ko bind jox ko boromam ne ko yaay sama xalifa fii ci Ndukumaan, te ci nguddi ba la ko ko joxee. Bàyyee lijaasal Alaaji Saalum ci loxoom ne ko am. Mu génn àdduna, bàyyi lijaasal Alaaji Maas ba ne ko am, yaay sama xalifa. Bàyyi jógee waat fi ci zahir ñëw lijaasal Cheikh Alaaji Baabu ba ne ko am, yaay sama xalifa. Ñetti lijaasaay bàyyi yu tegaloo ci ñetti xulafaaw ci benn gox, ci benn dëkk, wax leen ma fan la. Waxuma nag ku bàyyi samp kooko samp kooko samp, waxuma ne amul nag, ndax dewuma ci àdduna bi yëpp, waxuma ne amul, waaye daal li may wax mooy ñun am nañ ko. Waaye ma ne wax leen ma benn gox ci dëkki taalibe yi fooy dem fekk fa ñaari xulafaa, ñaari xalifa ci xalifa yi Alhaaji Maas, Alhaaji Abdullahi al Akbar. Ñu xam ne kenn ku nekk maam Alhaaji Abdullahi moo la bindal lijaasa ci tariqa tijaaniya. Cheikh Alhaaji Saloum am na ko, Cheikh Alhaaji Maas am na ko. Waaw mbokk yi, juróomi lijaasa yi jarul di waxtaanee.
Jarul yéen ñuy jàng ngeen xam ko. Yéen fu ngeen jëmati, fu ngeen xomatuti jëmati, li bàyyi su lay di wax ci gan gannaaw ngeen xajati. Waxuma ko maa qultuhu ma abu sëriñ bi sax faxran bal nataqtu motali leen shaakiran shaakiran li anumi. Waxuma ko ngir poogarewu, waaye dama koy wax la sëriñ ba waxoon. Walhamdulillah, man dama sosu ci laab. Waxuma ko nag ngir poogare, waaye dama koy wax ngir sant Yàlla. Poogare al faxru wa shukru, seen frontière moo gën a sew kawar. Dañoo nëroo poogare ak sant Yàlla. Moo tax sëriñ bi ne maa xultu faxran rek, dafa ne bal na taxtu shakiran. Waaye li may wax ni maa xultu faxran bal na taxtu shakiran. Loolu mooy taarixul fayda fii ci Ndoukoumane ci Ngodiba. Walhamdulillah, Yàlla bu ñu soppi dara nag. Bàyyi nag moo ne woon, moo ñu garanti loon fa inni aalamu zamanan. Jàpp leen loolu tey. Bàyyi ko wax bind ya yaati fil mustaqbal, mustaqbal ju dul jeex. Wa ka annahu bi manzilatil maadiyan. Te li ma leen di wax mu ngi ma leeree ni démb. Ñëpp dinañ leen wuy si. Bàyyi ko wax de, waxuma ne Alaaji Baaba ko wax de, wala Alaaji Saloum wala Alaaji Maas. Bàyyi moo ne Alaaji Saloum yaag Alaaji Maas li ngeen nekk nii ñëpp danañ leen ci wuy si, wala ñu ñàkk wala ñu perte. Waxu bàyyi laa wax, dem leen ci Jawaahiru Rasaayil. Sëriñ bi wax na léegi réseaux sociaux yi lépp a ngi jàll. Li may wax ku ñëw ma ne leen mu ngi nii, lettre baa ngi nii. Waaw mbokk yi, loolu jarul sant Yàlla. Yéen texe ngeen, ñun texe nañu. Wax leen alhamdulillah, wax leen alhamdulillahi rabbil alamin, alhamdulillahi ala naamaihi. Waaw, ku bàyyi wax ne li nga nekk noonu la, ñëpp dinañ la wuy si, waroo sant Yàlla, alhamdulillahi rabbil alamin. Nan lañ koy sàmmee nag loolu mu indi? Ndax nag dañ koy teg ci bopp yi rek. Naam, man de danaa ko yenu fu ma dem woon ko, daa ko wax de. Daarul Muhibbina su ma ko mënoon a def tatouage la ñuy wax wala tatouage xaw ma li gars yi di bind yu ñuul yooyu di ko peinture ci seen bopp yi, nga xam ne am na ci yu xam ne du deñ ba nga dee. Su ma ko mënoon a def tatouage sama jëbi, fu ma agsi ñu ne kii lu mbind daaru jaawastu Kaffrine jiitu nga di ba daaru, danaa ko def. Ah.
Sa jëf ji moo koy moo remplacé mbind mi.
Walhamdulilah, sëriñ bi mu ne jëf ji moo gën a wér, moo remplacé mbind mi. Waaye nag fu ma dem lu mu gàtt gàtt, lu mu xat-xat, ma ne jaawastu Kaffrine jiitu ngodi ba. Benn waaye ne na waaw yow ca Dakar ca nga ne Cheikh Mahi mu ne yow daal foo dem lu mu xat-xat-xat nga ne jaawastu Kaffrine jiitu ngodi ba. Ma ne ko moo ma ci boole bi mooy suñu hymne national ni ko sëriñ bi waxee. Ma ne loolu nag, waaye nag duñ ko yenu rek yem ca nag, waaye nag danañ ko yenu it nag, danaa ko yenu man. Wax naa xale yi ne sëriñ Mamoun bis nee na baatu Alfayda dama bëggoon fu ma dem rek gis ñu bind Alfayda, Alfayda quincaillerie, rajo Alfayda, télévision Alfayda, mécanicien Alfayda, banque Alfayda, maire buy jaay caaf Alfayda, maire buy jaay gerte Alfayda, fas wi Alfayda, nangam. Wallaay mu ne na Alfayda na tas na tas. Waaye man mii moo tax ma ne Daarul Muhibbin, waaye na tas nag yéen nag quincaillerie yi Daarul Muhibbin, quincaillerie Daarul holding Daarul Muhibbin États-Unis, société nangam Daarul Muhibbin États-Unis, watukaay ni ngay waxee ci français babing salon Daarul Muhibbin watukaay nangam, mbaa mi sax bind leen ci Daarul Muhibbin. Bàyyi moo ñu ko tànnal, ñëw ba nguddi ba toog fa Yàlla ne Daarul Muhibbin. Waaw, ban tur ngeen di wutati, fu ngeen jëmati? Daayira yëpp Daarul Muhibbin, Daarul Muhibbin États-Unis, Daarul Muhibbin Warxoox, Daarul Muhibbin Trinidad, Daarul Muhibbin Kiev, Daarul Muhibbin Kherson, Daarul Muhibbin Odessa, Daarul Muhibbin Kiev, Daarul Muhibbin foo dem ci àdduna bi na tas. Bu ñu la Daarul Muhibbin nga ne sëriñ bee ko waxoon. Waaye nag nan lañ koy sàmmee mahabba googu ak yar boobu ak teraanga jooju? Dafa laaj nag ñu sauvegarder ko, sàmm ko, sooxat ko, tasaare ko, yaatal ko, Dund ko, dund ci, dee ci. Baye dafa waxoon ne Alaaji Saalum, Alaaji Maas ne leen li ma dégg lépp te man mi wax nañ ma ko, ñeent bokk na ci yi ma ko réglé. Dama koy cité moom Cheikh Ibrahim li mu wax. Beneen bi def ne sabartu, sabartu, jàpp leen benn. Baye def ne problème bii te man wax nañ ma ne ma lii ak léeg-léeg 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 léeg-léeg, mais médicament ordonnance bi ma Yàlla jox, ñeent médicament ñoo ci nekk: 1, 2, 3, 4. Bàyyi mu ne ba ca jiitu sabartu mooy muñ. Bàyyi na leen ndax ñi gën a tar nattu, ashaddul balaayi, ñi gën a tar nattu mooy al anbiyaaw fal awliyaaw. Loolu la bàyyi bind. Mu ne faw ñu nattu leen ak xaaji nattu yi. Mu ne waaye man ba ma dalee ci yu ñaaw yi ñu teg sama der bi yëpp, sabartu, dama jël comprimé wala ordonnance muñ. Muñ nag bokk yi amul àpp. Inna Allaha maa alladina taqaw walladina, inna Allaha maa sabirin. Waaw, lu xam ne boo ko defee Yàlla am maiyatu rabbi, ànd ak borom bi, ndax jarut ko. Wax na dëgg, laa ilaha illa Allah, man qaalahu muxlisan fi qalbihi daxala aljanna. Laa ilaha illa Allah. Bàyyi mu ne sabartu, bokk yi muñ leen. Muñ nag, muñal lu neex, wolof du ko wax. Fasbir ala ma yaquluun, loolu la Alquran wax yonent bi, muñal seeni wax, bien sûr seeni wax yu ñaaw, seeni wax yu jafe. Muñal ba naan ko foo ko dégg la ngay naan neexut. Muñ leen, sabartu. Seen sëriñ Cheikh Ibrahim mu ne sabartu numéro 1, muñ naa, muñ leen. Yonent bi li ko Yàlla dëgërale, inna sa nulqi alayka qawlan thaqilan, lu diis a ngi ñëw. Inna nachiata leyli hiya ashaddu watan wa aqwamu qiilan, inna laka fi nahaari sabhan tawilan, waaye wadkur isma rabbika. Bëri looy tudd Yàlla, bu yàggee rek nga dem ca la ngay tudd, ndax tur du tàggoog boromam. Wa tabattal ilayhi tabtilan, ba ca fasbir ala ma yaqulun. Bokk yi, fa sabrun jamil. Yonent Yàlla Yusuf dugg na ca teen, baayam yaakaar na ñàkk na ko, ku ñëw rek mu ne la fa sabrun jamil, wallahu almustaan. Ba keroog ba muy dellu si, rabbi qad aataytani minal mulk, Yàlla jox na ma lépp, wa allamtani min taawilil ahadis baada sabrin tawil. Bàyyi muñ jooy ba ay bëtam des dem, waaye ku ñëw rek mu ne la fa sabrun jamil. Bokk yi, fa sabrun jamil, muñ gu rafet, gu àndut ak jàmbat, gu àndut ak tawat, gu àndut ak fayu, gu àndut ak def pexe ba ñàkk pexe door ne bàyyi naa la ak Yàlla. Déedéet, daw ba xëx waa ji raw la nga ne banaa la ak Yàlla, loolu du muñ. Fa sabrun jamil numéro 1. Bàyyi def ci rek ne waxta sabtu, ma xam ne yi ñuy def nii di ko teg ci man te ana bari'un minhu, jegewuma ko, te yéen ñooñu jegewu leen loolu, yàqu leen di yàqu leen dara. Mu ne ay tiyaabo yu ma Yàlla di dajaleel la ëllëg fii misaani xasanaat yi. Waxtasabtu dafa baax nag bi ngay muñut nga am yëg-yëg boobu, sentiment boobu ne jafe-jafe yi nangam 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 lépp Yàlla nga koy transformé, dina jaar ci centre de transformation bi, mu may xaar ca sama magasinu, sama misaanu xasanaat, man ndax yi jëf yu rafet yi. Waxtasabtu, xam nga da ngay gën a waa ji liggéey xam ne bu weer dee danañ ko viréel wala ñu ngi koy dencal, day gën a am di gën a rafetal di dem heure. Waxtasabtu mooy loolu. Man qaama ramadaana imaanan waxtisaaban, da nga koy gëm ne dañ la ko farataal, mais ixtisaab nga sàkku xam ne affaire baa ngi lay xaar, da lay gën a motiver. Ixtisabtu loolu mooy numéro nga am yëg-yëg boobu. Jotaay bii nga toog bàyyi sa yitte, guddi na, oto bi ngay ñëw am na jafe-jafe, mbaam mi kër ga bàyyiwu fa kenn, mais ixtasabtu ma ngi may xaar ëllëg, ma ngi may xaar ëllëg. Waxuma sax li muy réglé fii tey ci bayal bii ngeen toog, nga xam ne seen sëriñ bi saaxibul faydatil uzma fii la doon dajee ak góor Yàlla yu mag ñooñu ma wax leen. Waaw, ma ne jot fii jotaay bii jarul toog. Nit ñëw na ba sonn fekk ma fii ci bunti kër gi guddi, ne ma dama dégg ne Cheikh Ibrahim bu ñëwaan dana ñëw ngodi ba bayal ba laa doon ci. Ma ne ko fii nga taxaw di fii nga taxaw nii la, mu taxaw rek delluwaat. Ñu ngi leen ndokkeel ci Tawaajudikum ala hadihi al aradi al muqaddasa. Waxtasabtu, beneen bi mooy mu ne warafaatu, jàpp leen, sabartu, waxtasabtu, warafaatu. Bàyyi mu ne warafaatu anil xalqi himmati. Mu ne nag nit ñi ñëpp nag ma jël leen teg fële, yemale ku ne ma li sama nijaay Alaaj Jamilu Ndaw di wax. Mu ne man bu ma waxee ba pare ñaari baati tubaab boo ci wax baax na, merci wala merde. Mu ne boo ci wax baax na bu ma paree. Sëñ Jamilu Ndaw laa dégg mu di ko wax. Mu ne ma su ma waxee ba pare xamee mu ci benn. Suñu bàyyi Cheikh Alaaji Barham almarhum daan na ko wax, tey leen seen addiya yi ba pare ba mu wax ba pare, ndax mën naa mu waxee ba pare nga ne sëñ bi du lekk sama addiya. Bàyyi mu ne wa rafaatu anil xalqi himmati, nit ñi ma teg leen fële seeni wax ak seeni jëf ak ci ñaari côté yëpp, parce que nag jërëjëfi nit ñi, yaa baax sa bàyyi lii, léegi-léegi mën na dem ba nga yëg dara, kooku mën na jur jafe-jafe ba nga ne man la, ah affaire bi kañ man la, diw mi mooy borom jamono, nga defarwaat, diw mi wëliyu Yàlla la, billaahi mën nañoo warlu léegi courant bi ñëw nga ne ñu ne diw mii dee sama mbokku ndaw ku ndaa ba mu ñëwee ci jàkka ji julli julli, xam nga ne mun mënta pare mukk te julli ci jàkka ji ba pare ñu ne ah macha allah kii de julleen mi yëpp mat na, rakka yi, rukkoo yi, sujuud yi, lépp. Mu ne te damaa woor sax boole ci nag. Jàllawaale yi professeur Alaaji Ndaw jëlal boobu. Mu ne damaa woor sax boole ci, ma ne ko waa góor, waaw ñoom ndeysaan doon war a faatu nit ñi, wala boog boo toppee ñi naan doo dem, du baax, yaa wax, yaa def, nga naan man daal, man daal, boo ci jàpp rek doo dem. Da ngay teg nit ñi, da nga leen di classé. Benn waaye ba mu ñuy jàngal public communication, booy nooy waxee ci mbooloo, mu ne ñu principe numéro 1, takallam wa ka annaka fil ara wa fil mala il ala. Mu ne booy wax kiyal rek mu mel ni yow kenn nekkul sa kanam, bul gis kenn. Ngeen baal ma li may wax si ñooñ jamono, misaal mu ànd ak jamono la. Dama seetaan benn basketteur, ngeen jéggal ma, xam naa Cheikh moom radicaliste la. Benn basketteur ñu ne ko yow ni nga gàttee nii ak basket moom affaire bu gudd la, te nit ñi dañuy am doole ponkal, te yow da ngaa gàtt tuuti, te basket dafa laaj ku gudd ak ku rëy, te yow macha allah ni nga mel ñu bëri meluñ ko, lan mooy sa secret? Wallaay mu wax wax ju xam ne ñooñu Yàlla ko moom. Mu ne ñaari secret la am. Mu ne bu ma ne cëpp ci terrain bi ñaar rek lay gis. Mu ne bal bi ak fi ma ko war a dugal. Mu ne ñi des ñëpp du ma leen di gis. Majnun Layla dafa romb nit ñi virus dem, nit ñaa ngi julli, mu jaar ci seen kanam. Gaa yi julli presque mu ne ko kaay kaay kaay, waaw yow mbaa jàmm? Mu ne xajab Layla, soxna si ma bëgg, xajam ba moo réer, moom laa doon. Ñu ne ko waa ba jaar ci sajaada yi ñuy jullee. Mu ne billaahi gisuma leen woon. Bu ngeen dëggoo woon ni ma dëggoo ci xajab sama ndaw si ma bëgg, bu ngeen ko dëggee woon ci Yàlla du ngeen ma gis. Mu ne billaahi gisuma woon, billaahi gisuma ne jaar naa ci seen sajaada bi, ndax Layla mi ma bëgg sama ndaw si la xajam bi réer, moom lay seet ba gisuma dara ci suuf. Fu ngeen doon jullee? Ñu ne ko fii. Mu ne yéen da ngeen caaxaan, bu ngeen dogoon ci Yàlla, bu ngeen bëggoon seen waa ji ni ma bëggee xajab sama soxna si, du ngeen ma gis, ndax man gisuma leen. Voilà, yii yëpp ñooñ Yàllaa ko moom. Loolu mooy ne wa rafaatu himmati anil xalqi. En effet boo nekkee ci biir di sóoraale kii dafa gudd, kii dafa rëy, hé man nu may def, doo def dara. Ñaari nit dañ maa ñëwal, kenn ki ne man daal dama bëgg bàyyi nangam. Ma ne ko lu tax? Mu ne ma ndax diw daal su ma duggee parce que kooku daal dafa le. Ma ne ko non. Ma ne ko ñaari esprit moo am. Kii day taxaw ne man su ma remplacé diw, hé diw mii ni mu fooree, su ma joxee place am ci bureau bi du ma mën a def lu may def. Ma ne am na ko xam ne daf naa non non, man su ma duggee suul jëfam ci sama jëf yu baax. Kii dafa ñëw ñu ne ko société bi ci Amérique boo jaayee 10 am nga benn.
10 dollars yow jaay am nga benn dollar. Mu jël machine am ne su ma jaayee 100 000 dollars, su ma jëlee junney marchandise kon jaay ko 1000 dollars dina am 100 dollars ci bis bi. Mu ne waaw, mu ne jox leen ma junney marchandise. Dégg ngeen kooku. Keneen ki ne waaw, man bu ma xëyee nag jaay dem ba ngoon jaayuma dara, ñu ne ko doo am dara. Mu ne kon man bokkuma. Keneen ki ne man jox leen ma junney article, jox ko junney article mu dem jaay ko am 100 dollars ci bis bi. Kane woon man boobu mu xëyee ba ngoon nag jaayuma dara, ñu ne ko doo am dara, mu dem toog nelaw, doo am dara. Yàlla ngoog wa rafaatu anil xalqi himmati. Ñeenteel bi te ma tëj mooy quatrième médicament bi ci ordonnance bi. Bàyyi mu ne wax naa sabartu waxtasabtu wa rafaatu wa alimtu. Waxi bàyyi laay wax de. Sabartu waxtasabtu wa rafaatu wa alimtu. Bàyyi fexeel ba buñ dajee fa Yàlla nga wax ma ko. Fa Yàlla nag bul yaakaar maanaam léegi-léegi lay doon. Mu ne wa alimtu tam nag ne annahum la yadurruuna wala yanfaun, ne nit ñi jëriñu ñu lorul, wala yakunu illa ma arada Allah. Li Yàlla na mu rek mooy am. Du saafara si, du woote daraja ji, du juddu bi, du wirde yi du jeex. Bu fekkee wirde, xam nga problème bi tey, y a un problème tey bu ma bëggoon a wax. Saafara bi ku ko sangoo da nga am nawet, nga dem rek déedéet, jaamu ci Yàlla taabudan. Mbir muñ commencé te amul bismillahi fa huwa abtar. Loolu dafa jaara yaatal. Gis nga même bu la sëriñ bi ne demal turu yi de turu wërsëg la, turu Yàlla la, Yàlla ngay woo, amal Yàlla. Fattaaxu razaqu qaabidu muntaqimu, Yàlla Yàlla yow man Yàlla la bëgg. Mais fattaaxu gi yaa fattaaxu gi 480 ñaata sëriñ bi li ma ci bëgg mooy terrain bii naa ci jot. Waxuma du noonu de, mais demal ci Yàlla, tuddal borom tur wi, teewlul borom tur wi. Waaja nekk na di zikkër, Oustaz Ibrahima moo ko nettali, di zikkër di zikkër ba yàgg ne bëreet mbëkk bunt bi, ñëw taxaw ci digg kër gi. Bu lay Oustaz ko nettali ne maa ne yaa jaame woo, bu ne na ko xay bay, mu ne maa ne yaa jaame woo laa wax. Oustaz laa dégg mu nettali ko, mu ne waaw affaire bi nag foofu entre parenthèse wuti leen digal, xam leen li ngeen di def. Moo tax fu mu ne yi xew réseau yi, TikTok, kii fële, ak sax nag dajeeg benn sëriñ tey léegi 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 mu jóor la 90,000 70 turat yeeg yëpp yëpp nga bëgg wirde yëpp. Benn waaye ñëw ne ma sëñ man daal fii lii wirde naa ko bu bëgg a dee. Ma ne ko kañ? Mu ne ma daaw ba ren. Ma ne ko ci prix wa inna yawman inda rabbika ka alfi sanatin maa toolu fa labisa fihim alfa sana. Yonent Yàlla Nuux nga xam ne moo gën sa baay gën sama baay junne at yu manqué 50 ans mu nekk, yow nga dem benn at rek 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 rek, te ku la wax ne doxut sax, yow ku la waxoon da nga fay war a nekk ba tey, ku la wax ne yow da nga fay waroon a korite ren, tool ba nga xëccoo ko waa ji jël ko, nga naan man sama deret ah ba léegi sama gars yi ba lépp ah man ñun ay bëlëb lañ, man du ma xëccoo sama deret mayut ma ko nangam nangam lii du ma ko bayee. Waa ji jël ko nga tuxu génn dëkk bi ne man loolu man lii du ma ko fi nekkee. Yow ko la wax ne tool ba boo ko jëloon ndax da nga ko bay, ndax da nga ko bay fii ñaar ña ko xëccoo woon ku ne tëkku sa morom. Xissa bu ma xam bu leer, kenn ki ba muy ruuj la wuy ji boromam, kenn ki naa waaw gaddi waxoon naa ko ba mu formankoo la wuy ji boromam moom it. Ah bu fekkoon ñoom ñaar am na ko ci gañe, dama yaakaar ki jotut a bay, ki jotut a sonn, ki toog ba formanko ba yóbbu ci këram. Moo tax seen way jur Cheikh Alaaji Maas ba daan ne wax ne boo ne diw mii de diw maa ko rey, mu ne fexeel ba bul dee nag, topp topp ci gannaaw. Dañuy wax rek kenn reyut kenn. Wa alimtu wa rafaatu waxtasabtu wa sabartu. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-fatih lima ughliqa wal khatimi lima sabaqa nasir al-haqq bil haqq wal hadi ila siratika al-mustaqim wa ala آله حق قدره ومقداره العظيم. اللهم صل على
سيدنا محمد الفاتح لما
أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى
آله حق المقدار العظيم. اللهم صل على سيدنا محمد
الفاتح لما أغلق والخاتم لما
سبق الناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Alhamdulillah. Alhamdulillah.